Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte lool ci fekke seen jataay bii nga xam ne jataayub leer la, jataayub tudd Yàlla la, jataayub zikr la. Di ñaan Yàlla mboolem liñ fi def Yàlla nangu ko te defal nu ci ngën ji pay daraja sëriñ bi. Di siyaar sunu kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi, sëñ Abdou Samad ak sëñ Abdul Quddus ak sëñ Cheikhouna, ñaari sëñ Cheikhouna yi, di jaar ci ñoom di siyaar mboolem taalibe yëpp ak soppe yi fi ne yëpp, sëñ ak sunu mbokk ñu doon kuréel léegi ak sëñ Dia mi nga xam ne moo sëñ Daaru mi doon al imam, moom laa waroon a jiital. Kon noo ngi siyaar ñëpp rek, di wax rek ni jataay yu mel nii ak dayra bi lu am solo la, lu mat a fonk la, lu mat di teewe la, ndax dara ëpp ko solo ci dundug murit bi. Ndax jataay yi dalay fàttali sëriñ ba, di la fàttali dégg nga sunu borom tabaaraka wa taala, ndax jataayu zikr la. Te àdduna day lu gàtt te gaaw a jeex, te dund gi daa yemul ci dund gii nu ne. Nit ki bu faatoo geneen dund dafa tàmbaliwaat, te foofee nu jëm loo fa jiitalul doo ko fa fekk, te lu baax rek moo fa am solo, te suñ boroom du nax kenn. Te Sëñ Tuubaa daa wax ne fa kullu ma ajraahu saxsun min amal fa sa yara jazaahu yawmal wajal. Lépp lu waay jëf rek di nga ko gis, mu néew mu bari, mu tuuti ak mu bari, faw lu waay jëf rek moom ngay dajal. Te doomu aadama ni Sëñ Tuubaa daa wax lu baree bari, daa wax ne adduna dafa gàtt, te neen li muy gàtt gàtt dundug doomu aadama ko gën a gàtt. Nee na dundug doomu aadama itam li muy gàtt gàtt fi muy maneeg fi muy tële moo ko gën a gàtt. Te sunu borom dañu fi indi ngir nu jaamu ko. Te boo seetloo yow li ngay jox Yàlla ci say waxtu ak sa jamono lu néew a néew la, ndax li ngay nelaw rek ci 24 heures yi dana mat juróom-ñetti waxtu daanaka. Loolu boo ca booleeg la ngay def ci liggéeyukaay ba nga xam ne moom da nga fa def juróom-ñetti waxtu, bokkut ak tey ci misaal maanaam diir bi ngay toog di lekk rek ak wàccaayu lekk ak naan ak yooyu noonu dana jël ci yow ñaari waxtu. Fi mu ne tey bu fekkee da nga am 60 at tey nelaw bis bu ne juróom-ñetti waxtu, xamal ne yow 20 at yi da nga ko nelaw moom, 20 at yi moom nga def ci liggéeyukaay ba. Te bu fekkee bis bu set di nga toog maanaam xewlu dana la jëlal waxtu wala ñaari waxtu, xamal ne am na ñaari at yeneen yu dem. Téléphone yi booy dana la jëlal moom it ñaari waxtu, loolu ñeneen ñaari at dem na. Mi nga bokkut ak booy dem gi ngay dem ca marché ba ak lijjanti yi ngay lijjanti ak dajege gaay yi, nga xam ne boo gisee li ngay jaamu Yàlla ci bis bi lu néew a néew lay doon. Bu dee mat na waxtu am nga menn at, maanaam saa yoo amee 60 at benn at nga jox Yàlla ci dund gépp. Bu fekkee ne mat na ñaari waxtu ci bis bi li ngay jox Yàlla, xamal ne maanaam 60 at yi ñaari at nga jox Yàlla. Moo tax farlu mat ko lool, farlu mat ko lool. Ba tax na jataay yii nag day jataay yu Yàlla gërëm, ndax dañ fiy tudd Yàlla. Te sunu borom tabaaraka wa taala waxoon na ne sama jaam bi li feeg mi ngi may tudd maa ngi ànd ak moom, ana maahu ida dakarani. Nee na boo ma tuddee ci biir mbooloo, nee na ma ànd ak mbooloo mu gën ñi nga àndal di la fàttaliku. Fi mu ne xasida yi ñu fi jàng nga xam ne li ci ëpp salaatu ala nabi la, nga xam ne fi ne genn salaatu ala nabi goo def suñu borom ci moom day julli ci yow fukki yoon. Loolu buñ boolee fi ne lu mel ne kuréel bii ñu jàng fi genn xasida ci misaal, Xasida googu bu fekkoon fukki salaatu ñoo ci ne, xamal ne maanaam genn gu ci ne bu fekkee suñu borom julli na ci mbooloo mi fukki fukki yoon, te xasida gi bu fekkee ne jàng nañ ko mbooloo mi 20 nit bu fekkee ñoo ne ci kuréel bi, kon 20 yoon lañ ko jàng xasida gi. Léegi nag nga xam ne loolu kon li fiy wàcc ci ak leer kenn mënta xam nu mu toll. Moo tax mu mat a fonk moom dayre yi, ndax murit bi ci jamono jii nii li ko gën a mën a dimbali mooy mën a bokk ci dayre yi, rawatina réewi tubaab yi. Boo fi nekkee te bokkoo ci dayre bi mën ngaa seey ci biir tubaab yi, te loolu gënul ci ab murit. Murit wërta seey ci leneen. Murit dafa war a sàmm pas-pasam waxtu ne, di sàmm boppam, di sàmm maanaam mooy kan mu koy xam waxtu ne, ndax noonu dañoo am loo xam ni kenn amu ko ci kaw suuf. Ñeneen ñoo war a ñëw seey ci noonu, waaye noonu warunoo seey ci kenn, ndax dañoo am li gën. Ndax diine ji nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale, ku ne xam ne nin ko doon waxtaane tey ci bëccëg, ginnaaw yonente bi yu bari daa xew, yu bari génn ñu génne ko, yu bari ñu dugal ko. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee jàngalaat nu diine ci anam nga ko yonente bi bàyyee woon, nga xam ne ëppul yeesut, lañ ci génne woon te mu bokkoon ci mu dugalaat ko, lañ ci dugaloon te bokk ci mu génne ko, ba mu mat sëkk sell, ñëpp mën koo nangu itam, adduna sépp mën koo nangu. Ku ne xam na ne fii ci réewi tubaab yi ñoom léeg-léeg dañuy ragal diine, ndax dafa am diine juñ leen gaaral joo xam ni daa wuuteeg diine ji wér, ndax diine cosaanam yërmande la. Sunu borom tabaraka wa taala bi muy yebal yonente bi dana ko wama arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina. Yërmande jooju nag Sëriñ Tuubaa mooy ki ko jëmmal ci wet yépp, nga xam ne moom mën nañoo xool diggam ak tubaab yi lu mat 33 at ci dundam, tubaab yi téye ko ko, fu ne ñu dugal ko fa, tooñ gu ne ñu tooñ ko ko, coono bu ne ñu teg ko ko, métit bu ne ñu teg ko ko, jéem a jël bakkanam ci anam gu ne, te teewul mu jéggal leen. Afawtu li wajhillahi ma safwi kalkali, afawtu anil aadaay anil aadaay turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u. Da leen a jéggal te yëmut ci loolu, maanaam àgg sax di leen ñaanal yërmande. Keroog biñ koy bi ñëw Daru Rahma, Daru Manaan, di ko jël si, te booba maanaam xeex lañ doon waajal, ndax dañ leen wax ne sëñ bi dafa waajal ab armée, nga xam ne booba réew mépp mboolem kuñ am ci réew mi, ci réew ma dañ laa wax ne nga waaj ay junni junni cartouche lañ yor ay maanaam soldat si ñu dajale ci lu kenn xamul, doon song si maanaam Daru Manaan. Keroog bi ñuy ñëw ci la sëñ bi def xasida gi mu tënkee Rahmaanu Rahim, te ci biir mi ngi leen di ñaanal Rahmaanu hëb li jamiil xalqi rahmata man yuxni ani sharri. Yàlla nga yërëm maanaam mbindeef yépp, te mbindeef yi tubaab yaa ngi seen biir. Yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamial wara yaa hadiyan rada. Kon yërmaane jooju moom la sëriñ bi jëmmal, nga xam ne mooy diine ji nga xam ne moom la adduna sépp di xaar. Lislaam mooy li mën a xetli dégg nga adduna, ndax mooy diine ji nga xam ne moo dëppoog dégg nga doomu aadama ci waxtu wu ne ak jamono ju ne itam. Loolu nag ki ko jëmmal dëgg-dëgg jàngalewaat ko mooy sëriñ bi. Murid yi nag leer googi nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi daa jot ñu mën koo yanu, mu bañ a yem ci ñoom it, ñu fexe ba maanaam ñi leen jege ci ñeneen ñi nga xam ne bokkuñ ci mën a gis taarub lislaam boobu, mën a gis leerug yàlla googi ba mën a jaare ci ñoom jariñu ci sëriñ bi ak ci diine ak ci sunu borom ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon murid bu ne am na responsabilité ci xam ne dafay jëmmal sëriñ bi. Xam nga sëriñ bi sax daana wax ne na ngeen moytoo yàq sama der. Ne ñu ne ko Mbàkke yow nan la ñuy yàq sa der? Mu ne jóge fi man dem fiw nit ñu am lu ñuy xebat ci yow, nee na loolu moo yàq sama der. Ba tax ne murid bu ne day jëmmal sëriñ bi, waaw, te war na koo jëmmal, ndax fi ne nit ñi xamuñu Sëriñ Tuubaa, yow lañ xam. Lii ngay def it ci la ñuy natt sëriñ bi. Am na ñoo xam ni bañ nañ sëriñ bi, waaye du sëñ bi lañ bañ, waaye yow saw melo lañ bañ, jaare ca bañ sab sëriñ. Ndax nit ku ne kam yi tuddoo rek ca lañ koy natte. Kon kenn ku ne ci noonu am nga dégg nga warteef ci gën a sàmm sa bopp, gën a sàmm sa pas-pas, gën a sàmm sa taalibe, gën a dëggal itam sa taalibe, gën a jéem a dëppale sa jëmm ak sa jëf ak sa lépp ak sëriñ bi, bañ a juyoo ak moom ci lenn. Ak taalibe yàgg na maa wax ne kenn du ko jëfandikoo ci ay xalaat, amul luñ ciy xalaat. Sëñ bi ci moom da moom lépp luñ ciy def rek sëñ bee ko bind digle ko, amul lu ci keneen di xalaat mbaa lu ci keneen di dugal. Ba tax na Fi mu ne jafe-jafe yu bari loolu ko indi, mooy jéem a dund ak taalibe ci sa xalaati bopp ak sa gisini bopp. Taalibe moom lépp lu di murit sëñ bee ko bindal boppam, amul lenn lu murit bi jëf loo xam ne sëñ bi waxu ca. Sëñ bi daa wax ci lépp, atte lépp, jàngale lépp, te lépp itam dëppook yonente ba sallallahu alayhi wa sallam lam fi bàyyi woon, nga xam ne juyewut ak moom ci lenn. Waaw, mooy ki gën a dëppook yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu lu mat a xam la. Xam ne itam adduna moom dara neenut, te lépp lu waay jëf rek di nga ko gis. Mag ñi dañ daa wax ne kenn du root di sotti ci ndabal keneen. Kenn ku ne loo root ci sa ndabal bopp nga koy sotti. Mooy li sëñ bi daa wax ne adduna kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam. Fi mu ne loo def nit jàpp ne da nga koy def lu ko naqari, fi ne yow sa bopp nga koy def. Fi ne bis dana ñëw ñu teg la métit wu raw wi nga ko teg, ak coono beeg gàcce gi ak lu mën a xew rek dañ la ko tegaat, dañ la ko fayonte yow. Bu fekkee da nga koy defal lu baax day mel ne moom nga defal, fekk sa bopp ngay defal. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne adduna kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam. Te suñu borom dara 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 neenut fi moom. Baat yii ngay wax sax fi ne baat boo wax am na malayka yu mu la booleel yoo xam ne ñu ngi koy bind, kiraaman kaatibina yaalamuuna ma tafaaluuna, nga xam ne ñoom dara du leen rëcc, lépp loo jëf mbaa nga wax ko ñu ngi koy bind, te bis dana ñëw ñu tegal la ko yowmal qiyaama. Ba tax na dara neenut ci kaw suuf. Te itam wala fi sax da yàgg nañuy wax ne lu waay rend ci sa loxo lay nàcc, maanaam lépp lu waay def, wala yaxiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi, maanaam lépp lu waay def fi ne ci moom ci boppam lay këpp. Moo tax adduna ku ci yow da ngay dal xel ci lépp, ndax yàlla noppi na ci lépp. Seydina Muusa alayhi salaam dañoo wax ne sunu borom da ko mas di wan maandoom gi, ne ko demal ca wetu géej ga nga làqatu tey seetaan. Seydina Muusa bi ñëwee ci wetu géej gi toog di seetaan, ne suut mu gis waajoo xam ni dafa dox ba ñëw ci géej gi, simmi ay yéreem, dugg ci géej gi sangu, fekk ci yére yi am na xaalis bu mu ci def ci jamono ji 100 wala ab junni, waaye def na ko ci. Am xale bu fi jaar gis yére yi wisit ko, fekk ci junni bi mu gaaw jël ko daal daw. Am nag ginnaaw bi gumba goo xam ne mi ngi palamtu yor aw yatam di palamtu ba agsi ci wetu géej gi, tasanteeg waa ji génn ci géej gi moom sol ay yéreem làmbaat xaalis bi, gis ne xaalis bi nekku fi. Mu seen gumba gi daal di koy dab ne ko yow yaa jël sama xaalis. Gumba gi ne ko man jëluma ko, mënumaa gis. Mu ne ko da ngay ci wax rek, daal di koy sonal di ko poñe di ko poñe di ko poñe, sonal ko ba gumba gi sedd guy. Seydina Musaa wax na ne fam ne amul jàmm, ndax day jàpp ne lii ak tooñ la. Suñu borom ne ko dalal rek, ne ko nag daal di koy leeral mbir mi, ne ko xale bii nga gis, maanaam waa jii doon sangu dafa liggéey la woon bàyyi xale bi, waroon ko caa fay ab junni wala ab téeméer, ba pare jutu ko fay. Nga xam ne xale bi bàyyam faatu na te moom moo ko war a doon, nga xam ne xàqam la jël, waaye daa téyut, bu teyoon dana ko jël ci anam gu dagan, waaye suñu borom delloo na ko xàqam, ak donte anam gi mu ko jëlee yàkkamte moo tax mu jël ko ci anam gu xaraam. Ne ko gumba gee ngay gisit ba mu daataa gumba moo rayoon bàyyi waa ji itam. Maanaam adduna suñu borom noonu la koy lijjante, dara neenul, lu waay def rek di nga ko gis. Fa man yaamal misqaala darratin xayran yara wa man yaamal misqaala darratin charran yara. Ba tax na li am solo mooy adduna moom li nga njëkk a xam mooy lu gàtt la, lu gàtt gàtt la. Ndax boo seetloo li nga weesu rek di nga gis ni maanaam lu gaaw la, lu gaaw a jàll la, lu gaaw a jeex la itam, te dara yàggu fi itam. Ba tax na li am solo mooy nit ki xam, dégg nga, maanaam boppam, waajal boppam itam, jéem a góorgóorlu ci wéral nag ci li nga ne. Fi ne adduna yowmal qiyaam moom suñu borom wax na jaam ñoo xam danañ dem bari woon loolu ay jëf, te buñ demee dañuy wax suñu borom danañ wax ne yéen li ngeen doon jëf nekkate dara baaxu ci woon, ndax daa teguwutoon ci tegandaay bu baax. Qul hal unabbiukum bil axsarina amalan, mooy al axsaruna amalan alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunia wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Man jàpp ne ñu ngi ci dara te fekk nekku ci woon ci dara. Loolu nag moo tax kon murid bi war naa jéem a gëstu sëriñ bi. Sëñ moom mooy li gën a wér moom ci kaw suuf, ci li ma jàpp. Waaye murid bi war na koo jéem a gëstu, xam ak bëggam, jéem caane ci njub googee, bañ ko wàcc nag benn yoon. Daana nu digal ne na ngeen njëkkee xam-xamu tawxiid. Awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxiidi, mooy njëkk la faggu xam-xam.
Bala ngaa sóobu sax la wax, qabla istigaalihi bil infiraadi bi dikri waxdahu wa bil jihaadi. Bala ngay wéet ak a jaamu Yàlla ka def ay azkaar ak yëf, jéema la jàng xam-xam tawxiid. Te loolu nee nañu dinaa leen ko maanaam bindal nañu ko ci téere yi, xam ni ñuy gëmee Yàlla ak li war ci Yàlla ak li jomb ci Yàlla ak Yàlla nan ko war a jàppe. Am na noo xam ne boo ko jàppee Yàlla, boo demee da nga am jafe-jafe bu rëy yowmal xiyaam. Ndax suñu borom dafa am nuñ ko war a jàppe, am nuñ ko war a gëmee. La ci jiitu mooy nga gëm ak amam, ne lu am la, amul benn sikk sàkk. Loolu li fekk gëmagoo ko, tuddagoo mu'min. Xam nga ab muslim moo jiitu. Muslim mooy koo xam ne tey day jëf rek di jullee ko woor nii, waaye dëgg dëgg ngëm tabbeegut xolam. Ci jamono yonente ba am na ñu waxoon qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna wa lamma yadxulu limaanu fi qulubikum. Maanaam ñoom dañuy wax ne ñun di gëm nañ Yàlla. Suñu borom xam wàccee aaya ne leen yéen gëmagu leen, yéen ci islam ngeen ne, waaye eggagu leen ci iman. Mooy seeni cër yéen a ngi jëf lu baax, di julli, di woor, def yooyu, waaye nag seen xol moom ëggagu, maanaam dëgg-dëgg ngëm tabbeegu ci. Saa yoo demee ba dëgg-dëgg ngëm tabbi sa xol, ci ngay tudd ab mu'min. Te booba doona goo murit de. Murit maanaam sëñ bi da ngay doon jullit, doon mu'min, ginnaaw ba nag nga doog a nag doon murit, jébbalu di wut loo xam ni murit mu jullit yi simple xëy na maanaam seen yitte jëmu ci, te mooy ngërëmul Yàlla. Ak murit mooy li gën a kawe ci dundu lislaam, te mooy jëmm joo xam ni Yàlla képp lay wut ci lépp. Isil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani, maanaam ngërëmul Yàlla lay sàkku ci lépp. Murit day jaamu Yàlla ngir ne Yàlla Yàlla, du ko jaamu sax ci benn ngir benn intérêt. Ndax bari na ñoo xam dañuy jaamu Yàlla ngir bëgg a tàbbi àjjana masalan, wala ngir ragal sawara. Murit nag maanaam du jaamu Yàlla ngir bëgg àjjana, bëgg a dem àjjana, mbaa ngir ragal sawara. Loolu li koy firndeel mooy sëñ bi ba mu nekkee Touba, sëñ Basiiru nettali na ne mas naa yeble ca daara ja Daaru Salaam, ku ñu wax sëñ Abdoulaye Jaw, ne ko boo demee neel waa daara ji, koo ci xam ne adduna mooy yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne alaxira mooy yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne adduna ak alaxira moo ko tax a jógit na dem bàyyi ma fi daara ji, koo xam ne Yàlla képp nag mooy yitteem nag mu doog a toog mu toog. Sëñ bi loolu mooy li gën a kawe ci jigéen. Xam nga am nañu bu dee yow da ngay jaam ngir bëgg a tàbbi àjjana, bis bu suñu borom ne woon bàyyi naa àjjana bokkutu ci, yow da ngay taxaw xam nga dootoo jaamooti. Te ab jaam nga boo xam ne Yàlla da la sàkk, moom la, mu neex la mu naqari la, faw da nga ko war a jaamu. Waroo ko jaamu it par intérêt, ndax jaamu googu maanaam du maanaam amul solo daal. Ki nga xam ne tey li mu lay defal dafa am intérêt bu tax, loolu du jaam bu dëggu. Jaam bu dëggu dëgg dëgg day jaamu ngir ne Yàlla Yàlla. Ne ko maam Cheikh Fall mu baax ma daa waxe ne moom aj maanaam bëgg àjjana taxu koy jëf, ragal sawara itam taxu koy jëf. Kon ab murit foofa la ne, mooy li muy def da koy def ngir Yàlla kese. Waaw, sëñ Mët Lam Jóob Dagana wax na ne fi ne boo ma laajoon lu may lu dig taalibe, ne li sëñ bi doon woote boo ma ko doon laaj mën naa la ko gàttalal ci ixlaas, mooy sellal. Sellal képp la doon woote, mooy looy def nga def ko te Yàlla rek rek tax, di jëf te Yàlla rek tax, di wax te Yàlla rek tax. Waaw, nga xam ne lépp sellal di, ndax loolu mooy diine. Wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisiina lahu diina. Kon loolu moom laa doon ubbee. Sëñ bi sax waxoon na ma ne naa soññee ci lu mel ne yarub gone yi ak yi ni demee, waaye xam naa loolu mel na day gën a guddal. Gàttal gi rek mooy njaboot gi nga xam ne ñoom la ñu Yàlla booleel, te ñenn ci nun am fi njaboot, te loolu mel na ne bari, mi ngi mel na ne bari na ñu bari seen njaboot ñi ngi fi ak sunu rakk yi fi ne ñooy, maanaam donte du sa njabootu bopp waaye say rakk lañ, say mbokki taalibe lañ, ñooñu dañ ci am responsabilité ci ñoom. Responsabilité mooy dañ leen war a taxawu, ndax ñoom ñi ngi jàng ci école yi, école tubaab bi, te tubaab bi dafa am jeexit yu ñuy def ci ñoom. Ndax gone mi ngi mel ne ndab la lu set, noonu la ko mag ñi daa waxee, ndab la lu set wecc. Ku la njëkk a jonjoog moom rek mën na ci def dara. Képp ku la jàngalit faw mu wàll la jikko, faw mu wàll la melo, faw mu wàll la itam ak maanaam aw doxinam. Moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne, nee na ma min mawludin illa yuladu ala alfitra, kullu mawludin yuladu ala alfitra, benn riwaay bi la wax, fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Nit ki bu juddoo set na wecc, fi ne ku bu la neexee noonu la neex mën nga koo mooñee, bu la neex nga def ko nasaraan, bu la neex nga def ko yahud, bu la neex nga def ko jullit. Loolu nag mi ngi aj ci yar biñ ko yar. Boo bàyyee tubaab yi yaral la ko, ab nasaraan lañ koy def bu sotti. Waaye bu fekkee nag taxaw nga ci fexe ba muy jàng foofu, waaye bu ñëwee fii nag Ñu di ko jàngalaat diineem, di ko xamal pas-pasam, di ko fàttali mooy kan. Ndax noonu ay sénégalais lañ, mënoo wax a wax ba soppiku tubaab. Ay sénégalais lañ te am nañ aada, am cosaan yu baax yoo xam ni amul maanaam dara gënu ko ci kaw suuf. Melowu sell woo xam ne boo gisee seen jota seen mbooloo yi léeg-léeg tubaab yi ñëw fekk si leen, mooy melowu rafet wi, taarub lislaam bii nii ak taarub sëriñ bi moo feeñ ci biir murid. Loolu nag jar nañu di ko jëmbat ci biir gone yi, te loolu responsabilité bu mag da ci am. Yowmal xiyaam suñu borom fi mu ne njaboot gi dana leen laaj, dana la laaj kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Suñu borom wax na ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaasu walxijaara alayha malaikatun xilaadun shidaadun laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruna. Maanaam na ngeen dox seen digganteeg seen i njaboot, na ngeen dox seen digganteeg ñoom ak sawara, fexe leen ba buñ tàbbi sawara. Te man boo leen seetaan di leen wëgg rek, mooy di leen jox ñuy lekk ak naan ak solu, te jéemoo def ci ñoom pas-pas bu wér, jéemoo def ci ñoom diine ak lislaam, fi mu ne maanaam yow yaa ngi leen di seetaan ñu dox jëm ci yoonu sawara, nga mel ne yaa ngi leen seetaan. Loolu nag la suñu borom wax ne bu leen ko def mukk, maanaam ndax yow man xiyaam suñu borom nit dana dem ñu lijjanti ko ba mu war a tàbbi àjjana, ñu ne waqifuhum innahum mas'uluna, ñu ne leen taxaw leen, nañ ko taxawal, waa ji des na, ndax njabootam gii kat dégg nga maanaam da leen a seetaan ba kenn doonu ci maanaam jullit bu wér, amu ci pas-pas bu wér, te seen maanaam yëru leen woon ci lislaam ak ci diine. Moo tax doom day layoog baayam ëllëg. Sayyidna Omar radiyallahu anhu ci jamonoom dafa am benn waay boo xam ni maanaam doom ji da ko duma, mu ñëw nag di ko booleeg Seydina Omar. Seydina Omar woo doom ji tàng ci kawam, yow sa baay nan ngay dóore sa duma sa baay, xam nga loolu sëñ bi, yow sëñ bi doo doom ju baax. Bi mu waxee ba àggal, doom ji ne ko maanaam bala nga maa yedd nag da nga maa waroon laaj ba noppi sama baay bi sama digg ak moom lu mu demee. Ne ko moom kat ba may gone, maanaam moom fa mu njëkk a tàmbalee man mooy wutalu ma ndey ju baax, daa dem seet ka nga xam ne moom lañ gën a mën a sikk ci dëkk bi, nga ne ñëpp kenn ku ne di ko waxal ay wax, mu dem jël kooka soxna. Nga xam ne fi ne tey ku ma waxal rek mu sànni ma baat yoo xam ni dégg nga du ma ci man dara, xas ma. Ñaareel bi itam bi ma juddoo wutalu ma tur bu baax, gunóor bii ñu bii bërëng yooyu ay yooyu la ma tuddee. Ñetteel bi itam mosuma jàngaloo, mosuma dugal daara, dama doon sàmmloo ba ma toll nii ma toll. Kon moom bu fekkee ne def naa dara it, moom it def na dara. Seydina Omar ne ko wax nga dëgg, yow nag ne ko yow mi yaa ko gën a, yaa ko njëkk a dog, waaw ba mu la daata dog moom sa doom ji yaa ko njëkk a dog. Te yooyu yëpp fi ne day farata ci yow, faw war nga ko wutal ndey ju baax. Fi ne ndey ju baax mooy jur doom ju baax. Dafa am kenn ci nit yàlla yi koo xam ne dafa am ku ko indil doomam ne ko dama bëgg nga yaral ma ko. Bi mu ko indee mu ne ko yar ko wees na, yar ko wees na, te fekk ba mi ngi doog am juróom-ñaari at rek mu jaaxle. Waaw kii ba mu demee ba am gone, bis bi mu juddoo rek mu yanu liir bi indil ko ne ko dama bëgg nga yaral ma ko, mu ne ko ba tey yar ko wees na. Mu ne ko waaw loolu moom léegi waaw nga leeral ma lu mën a demee, kii nga xam ne doo ko judd tey nu ko. Mu ne ko nag yaram mi nga tàmbalee ci ba ngay jël soxna, foofee la tàmbalee. Soxna su baax, xam nga yonent bi daa xam ne maanaam man tardawna diinahu wa xuluqahu, koo xam maanaam dafa am diine te ñu rafet lu jikkoom, foofu kooku ngay jël. Bu juddoo itam dafa doon wërteef ci yow nga wutal ko tur bu baax, ndax tur day jeexital ci jëmm, tur day jeexital ci jëmm. Ñaareel ba itam war nga koo yar yarub diine ak jàngal ko diine itam, loolu it farata la ci yow, mënta ñàkk, faw war nga koo jàngal diine. Kon loolu lépp mënta ñàkk, ndax am na xëy na bëggoon naa sax taxaw lu yaatu ci wàllu yar gone gi, waaye loolu xëy na duñ fa xaj. Waaye gàttal gi daal mooy warteef la ci bépp waajur mu taxawu doomam ba maanaam mën a def ci moom pas-pas bu wér, loolu moo ci jiitu, ak diine ju wér, ak jikkoy lislaam ak jikkoy ak taalibe ak murid. Buñ gisee Nahju Qadeel Xaaj bi Sëñ Tuubaa, maanaam lépp lu nit ki war a jikkoo, murid bi war a làmboo ci ay teggin ak worma, jàngale na ko ci loolu. Te mën nañ ko def ci wolof, am na ñu ko def ci wolof. Am na téere bu gàtt bu ñuy wax Xam say farata, sunu mbokk mu baax sëñ Xaadimu suñu saab sa moo ko bind.
Loolu mën nga koo déglu ci benn waxtu. Sëñ Abdourahmane defaat def na ko xàmmee say farata, boo xam ne une heure de temps la ci, yoo xam ne maanaam cassette la boo xam ne mën nga ko déglu ci waxtu, te lépp li nga bëgg a xam ci say farata ma nga ca. Te ci wàllu pas-pas ak tasawur sixaar la ci gàttal. Rawatina nag fii nag yéen da ngeen am ay jàmbaar yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu jàmbaar lañ, mooy sëñ Cheikh naa ñoom ñi ak niñ taxawoo bërëb bi ak coono yi ñuy def, effort yi ñuy def, te loolu Yàlla rek a tax ñu di ko def. Waaye maanaam buntu la ci yéen, ndax am na ñoo xam ne fi ne bëgg nañ ko te amuñu ko. Am na ñoo xam ne seen njaboot dañ leen yóbbu ba Sénégal ngir ñu mën leen a yaraat ak man bañ leen rëcc. Maa ngi koy nettali léeg-léeg fii bin jógee ba léegi fi ñu jaar, léeg-léeg nga jaar foo xam ni dangay gis ñoo xam dañ lay jàmbat seenu njaboot, di leen wax ne ñoom daal daanaka xaw nañ leen a rëcc, ndax maanaam dañoo topp tubaab yi di def yu kenn xamut. Waaye boo laajee ndax daana ñëw ci dayre bi, dañ la wax de déedéet. Moo tax dayre yi nag mooy buntu mucc moom sëñ bi, maanaam murit wërta ñëw ci bërëb yi te bokkul ci dayre. Waaw, ndax dayre bi boo fi ñëwee moo lay fàttaliwaat yaay kan, moo lay fàttaliwaat sëriñ bi. Moo tax Sëñ Tuubaa doo ko fàtte mukk. Murit saa yu demee ba fàtte Sëñ Tuubaa rek, maanaam moom faatu na, na xam ne alku na, moom jeex na, mënta baax de. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa moom lii la koy fàttali nag mooy dayre yi. Saa yoo fi ñëwee faaw nga jàng alquran, faaw nga jàng xasida, faaw ñu waxtaan fi tudd sëriñ bi, fàttali la ay bind ci njubam googee. Loolu mënta ñàkk ci murit. Bis bu set sax la aaje, waaye boo ko mënta am bis set it nga mën ko am ay bis gu ne. Waaw, ne sëñ Moussa Ka ba itam yooyu dinaa ko wax lu bare bare ci bërëb yi, mooy li ma wax ne waa ji Moussa bul fàtte waaja fa Touba. Fàtte waaja fa Touba moom loolu mooy sikk gën a rëy ci am murit. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa moom mooy dunduk am murit bi. Waaw, maanaam bëgg murit gi dafa war a nàmm bëgg Sëñ Tuubaa ci xolam. Loolu nag àndub dayira bi ak mbooloo mi daa bokk ci li koy def ci yow. Day nàmm sa pas-pas ci sëriñ bi, di nàmm sa bëgg ci sëriñ bi, di nàmm itam sa bëgg ci xasidaam yii ak njubam gi. Kon loolu sëñ bi moo doon gàttalu soññe bi. Yal na Yàlla boole nangul noonu ñëpp. Te asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alhamdulillah.